Di mbëkk ñu jàpp la, parce que sénégalais moo mën a boole. Looloo tax police ak gendarmerie di def ay résultats yu am solo. Police ak gendarmerie, boo gisee seen liggéey dafa yomb de, parce que sénégalais moo mën a nettali. Xam nga, man dama jàng enquête avec e accent circonflexe. Tey dama lay jox benn affaire bu ndaw rek. Gis nga, tey bu ma dem, bu ma yéen ñii ñëpp, ku ma si bëggoon piste, bëgg la topp, il suffit rek nga ñëw, nga xam ne Ngoné fii la dëkk wala Passeman wala tel, nga dem ci borom boutique bi, Passeman romb rek, nga ne ko pourtant gayen bi Sans Limite la dëkk de, dama ko xàmmee de. Yow loolu rek nga laajte de, borom boutique bi ne la mooy jëkkëru diw.
Waaw, fi lay jëndee chaque jour. Yenn saa yi
Suba nga dem si meeru gerte caaf, meeru gerte caaf bi ne la moo jur xale bële. Nga dem toog ci jaaykatu café, mu ne la diwu xaritam la. À partir de éléments yooyu ngay am si ngay amee ay information ci nit ñi. Loolu tax police, pour ñu jàpp nit dafa yomb de. Koñ ba boo naan fa salaamaaleykum di xam nit ki fu mu dëkk. Kon yoole boobu dafa am solo. War nañu mën a teg ay plateforme yoo xam ne nii dafay nit ñi dañu xam lu bëri ci réew ba pare ragal ko dénoncer parce que du ñu am protection.
Ah mais ana loi bi ñu doon wax Assemblée nationale, mooy lanceur d'alerte yi.
Boo demee Lanceur d'alerte.
Bokkoon na ci président.
Ñi nga xam ne am nañu ay information te mënuñu ko joxe parce que kenn protégé wu leen.
Waaw, tey ñun ñi toog ci plateau bi yëpp, am na information yoo xam ne les uns des autres détenir nañ ko, mais qui ose wax ko parce que amoo benn protection, te boo ci amee problème, yow yaay wét ak loolu noonu. Boo demee ay États-Unis, ñi nga xam ne ay témoins lañ, dañ leen di tabaxal ay cité, ay kër, ñu am protection police wala gendarmerie. Par un témoin dañ ko war a protéger parce que ñi nga yool mën nañu ëlbatiku rey la. Donc nit ñi nga xam ne ñooy dem souvent police ak gendarmerie di yoole, dans la plupart des cas, ci sama expérience, boo demee biir prison, biir milieu carcéral, ña fa nekk ñëpp, ci 100 détenus, les 75% xam nañu kan moo leen boole. Da ngay toog, détenu bi ne la maire bii moo ma boole, chef de quartier bee ma boole, policier bii moo ma cëppeel, sama jabar moo ma boole, sama rakku jam. Ñoom dañuy nan la ñuy mujjee xam kan moo leen boole ba police jàpp leen? Ça, c'est une question.
C'est une question.
Nan la ñuy def? Lu leer laa la wax. Nan la ñuy def ba xam kan moo leen boole ba ñu man xam nga man dem naa kaso, man booy ya tax ñu dem kaso, booy ya ka leen boole xam nañ ko. Booy bañ demee sàcc seen xaalisu pap, mais ka leen dem boole ji police centrale, mais booy yi ñoom xam nañ ko, te pourtant ku leen jegele. Et c'est ça la grande question. Nit ñi xam nañu lu bëri de, pas ñi nga xam ne ñoo am possibilité toog ci télé bi nekk ay lanceur d'alerte wala ay chroniqueur, mais am na ay sénégalais yu liggéey ci institution yi, liggéey LONASE, liggéey Sococim, liggéey feneen ak feneen ci ay institutions étatiques wala privées, ñoo xam ne gis nañu ay malversation, gis nañu ay jalgati, mais ci jamonoy Macky Sall ñemewuñu ko woon dénoncer parce que amuñu woon benn protection.
Buñ koy loi boobu tamit, buñ koy dugal, faw nu encadré ko.
C'est que loi bi
de telle sorte que dañuy ci waxtaan ba ñëpp xam lanceur d'alerte yi lan mooy seen mission.
Kan la. Kan la tamit.
Balaa moo indi li ñu xam des fois ci ay njumte, xëy rek tuumal as gor te fekk na dara amu ca, ñu yëlëb ko nii ci pénc bi, ku ne di ci wax, te fekk na en réalité li ngay wax dara wóorul la ci, amoo ci maîtrise.
Ak it Ak it c'est important.
Loolu it baax na. Buñ ci soobu ñu bàyyee xel aspect boobu noonu.
Ak it c'est important. Kan mooy lanceur d'alerte? Kan mooy lancer? La grande question. C'est-à-dire il peut y avoir lanceur d'alerte, kan moo ko war a doon? Mais tey golo gu jug ne chroniqueur nga, golo gu jug ne lanceur d'alerte nga, maanaam presse bi rideau may galin, ñëppay fel dugg. Et c'est ça la très sérieuse, rideau may galin la presse sénégalaise. Ku fëgg dugg, koo fi tëjal organe de presse am, suba ñu jox ko émission ci benn média classique. Moom ci réseaux sociaux yi la nekkoon, mais boo tëjee organe de presse am, ñu woo ko jox ko émission ci média classique.
Waaw, mais boo fa waxee la fa wax, da ngay dem ndox ma comme ña dem ndox ma rek, leen yóbbu du la fi bàyyi de.
C'est-à-dire nit ñi war nañu bind ay lettres de dénonciation anonyme via la poste.
Waaw.
Xam nga tey boo doon jox information Ousmane Sonko, mën nga bind lettre, nga dem poste, bu payee 1100 francs, mu nekk lettre recommandée boo xam ne moom le premier ministre daf koy jot, du am intermédiaire. Loolu la ñuy wax lettre recommandée. Na ko nit ñi xam. Boo leen gisee loo leen war a dénoncer ci ay dysfonctionnement, ci loo leen war a yoole, bind leen ko, ngeen dem déposer ko poste, kenn du xam yéen la. Waa ngeen def ci confidentiel ak ministère yi, parce que sénégalais yi li ñu xam dafa bëri. Te gis nga Li xew impôt domaine bu Guédiawaye nii, lu tuuti la de par rapport ak li war a feeñ, parce que yéen ngoone bi nga koy wax démb, le procureur Saliou Dicko.
Surtout ci wàllu suuf.
C'est un grand procureur, maa ngi koy nuyu. Bi ma jógee ci moom ak léegi yàggul. Pas si longtemps, ay nit ñu bëri dem nañu ci moom di kaas ay seeni suuf yu ñu nangu foofu, jaay leen doole, mais le procureur dafa saisiroon ñu waroon saisir.
Maa la ko wax, Moom kañ demal rek wax ko.
Waxoon nga ko démb di ko.
Du laal malet de. Boo koy wax ne ko lii ak lii la mu woote.
Du laal malet. Barke Alxuraan.
Dafa am ay ñoo xam ne du nature, même bu dul procureur, bu dul dara, dañoo jub.
Comme ça.
Dañoo jub.
Noonu la ñu mel.
Ci rigueur la ñuy
fëkku leen.
Te xam nga xeesa booy la.
Ah waaw, ku baax la nag.
Waaw, ku baax nag, procureur di ko Xool ku jub.
Ñoo soxla loolu.
Soxla nañ ko ci domaine yëpp.
Procureur bu jub, bu dëggu, Boo xam ne daf leen joxoon parole am Xoola bañ fa demee di dénonce, daf leen joxoon parole am ne leen di ngeen am gain de cause, te temps bi jox na ko raison.
Rek moo am solo. Njubadi dafa war a jeex ci réew.
Te ci secteur yëpp lañu ko soxla.
Te xoola bés bu ñu soree ci waxtaan nopp dina dar gémmiñ, yuuxu dina jib.
Tey suba rek maa ngi dégg Maa ngi dégg ñu ngi wax ci Mame Less Camara di waxoon ni mu nekkee une personne désintéressée. Ci fàttaliku bés ni tey la fi bàyyeekoo woon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko firdawsi yu kawe ya. Ne ñu ngi doon wax ni mu nekkee woon une personne désintéressée. Rien que pour dire que ci secteur boo dem, il faut que ñu fekk fa des personnes yoo xam ne ils sont désintéressés, soxlawuñu alal, soxlawuñu ku leen ger, te loolu mooy tax ñu mën a lutter contre la corruption. Ñu ñëw ci impôt et domaine ak li nga xamante ne moom moo fa jot a xew moom.
Waaw, ah Yàlla baax na, xëy na carte d'identité yi réer ña réer la, nañ dem xool ndax amuñ ci kër yi rek, dem vérifier.
Ma mamee réer le woon bërki démb te jotaat na ko sax.
ay Carte d'identité yu réer la ñuy jël, di ci def lañ ca bëgg a def.
Te yemuñ si moomoo docteur Niang fii la toog barki dem, mu ne même signature boo demee ci ay séminaire wala ñu invité la, nga xam dañu ñëw ci feuille de présence nga def sa signature, dañu koy imiter.
Waaw, scanné ko.
Ma yokkal la si dara.
Scanné ko.
Am na ci ñoo xam bu ñu organiser genre point de presse, bu ñu jox la sa per diem, dañ lay demander à ce que ñu photo sa carte d'identité.
Ñëw nag di ci kii nga yaakaar ni yow C'est grave
Ñi dem ci point de presse xam nañ li may wax, photo ko pour mën la jox sa per diem. Données personnelles yooyu doo xam fu muy dem. Mës naa ànd ak buur, mu ne leen kon du ma ko jël, mais sama carte d'identité du ma ko joxee pour ñu mën a jox ma xaalis. Ni ñuy def ci carte d'identité jàmbur yi rek.
Ah, doy na waar.
Dëkk bi kañ léegi ñëpp jeex, ñu bees ñëwaat.
Mamadou Gueye, ex directeur général des domaines. Yàggul dara mu ñuy tudd ci coow li, yàggul dara dafa dem ci benn plateau de télévision muy la Sen TV. Ci émission ba mu dellu si yu bëri yoo xam ne jot na faa xew, waaye dama bëgg a dellu si ci benn passage boo xam ne moom def na ko ci jamono jooju. Mamadou Gueye ci biir wax ji biñ ko laajee par rapport ak bi mu nekkee directeur général des domaines, dafa wax littéralement: «Moi personnellement, j'ai eu à être attributaire de plusieurs terrains en tant que directeur des domaines. J'ai donné des terrains à des collègues, j'ai donné des terrains à des amis, parce que tout simplement j'en avais l'opportunité là où j'étais à la direction des domaines.» Xam nga aveu mun dawee su loolu, maanaam débat bi nekkatul ndax Mamadou Gueye
Mais donner des terrains à des collègues, ci lan lañ ko teg?
Non, parce que moom dafa sukkandiku rek ci amoon na opportunité bi de, def na ko, may na ay xaritam, may na ay collègues am, may na ñi mën a may. Parce que moo nekkoon directeur des domaines. Loolu moom moo ko wax à la Sen TV. Donc loolu dama jàpp ne aveu mënu ko gën a rëy, mooy koo xam ne da ngaa jiite woon fenn, nga ñëw wax ne yow suuf soosu la ñu la defoon muy directeur général des domaines, ba nga fa nekkee ña nga mën a may, may nga leen. Donc loolu aveu la. Par rapport ak coow li nga xamante ne ni am na, jàpp naa ne déjà est-ce que sax Mamadou mi ngi ci dëkk bi? Loolu jàpp naa ne lu jar a xoolaat la.
Da ngay wax ne gars yi waxoon nañ dafa daw. Bu fekkee dawul mën na Waaw, loolu kese la.
Bu dee dawul mu def signe ñu xam ne mi ngi parce que depuis quelque temps gisuñu fenn Mamadou Gueye ci biir dëkk bi. Waaw, na def signe bu dee mi ngi au Sénégal. Mais en tout cas lii lu mat a leeral la. Et que bu fekkee ne mi ngi fi, mu dem wuyu ji rek ñu leeral mbir yooyu naka la demee. Ak Mame Boye Diao bi nga xam ne tudd nañ ko ci topp mbir mi, mettre ko au clair ba Sénégalais yi gën ci am lu leer.
D'accord, dinañu ko topp ba leneen loo xam ne ruusati na ci xibaar, ñu daal di ci ànd ak yéen. Alors ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, jaajëfal Farima ak Ngoné Saliou mi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon.
Bu leen fàtte terrain ñu nekkoon.